Xale yi mere nañu Real de.
Mais
Lan la Real def? Man damaa jékki-jékki rek gis ci kii ci portele yi ku ne di xas Real.
Real.
Waa Real lu mu def moom?
Ci benn dañ ko dóor démb. Ñi ko dóor di waa Ajax, ay xale yu ndaw.
Nu mu def ba ñu dóor ko?
Dañ leen dóor ci Ligue des champions bi, quart de huitième de finale, huitième de finale
Luy loolu?
Duma rek.
Ligue des champions.
Real nit la xanaa.
Real, waaw, mën nañ ko considérer nit Maison Blanche.
Ah, man damaa foogoon ne ab nit la bu tooñ. Man de liir naa ci Ah.
Macha Allah, sa géer ya fa ne dem. Géer ya fa nekkoon ñoo dem.
Ñoo dem.
Xale ya newatuñ fa.
Moo tax xale yi
Xale yi
Xaw ma Real de. Man fi mu ne Bundesliga rek laa miin.
Zidane dem na.
La xew ca Bundesliga ga mën naa leen ko Seen naa insulte ak lu ne lu ñu def ñoom xale yooyu.
Côté démb war nga jooy tamit ne beneen. Non, démb
Xale Real yi dañoo tooñ.
Dañ leen a duma.
Démb Real dañ leen a dóor, waaw.
Dañoo tooñ.
Dañ leen a duma duma yu métti démb.
C'est pas vrai.
Waaw, à domicile en plus.
Ku leen dóor Paris?
Waaw, non, waa Ajax.
Ajax.
Paris tey lay joué ba wax loolu.
Surprise, ah ouais.
Surprise la, bon, surprise la parce que dafa Ajax si siiw nañu sax, mais c'est que dañoo nekk xale yi nga xam ne dañu jóge ñu jékki ji.
Waa Ajax siiwuñu de. Mooy omo bi. Ma ci xam. Foog ñu omo bi la.
Waaw, omo bi ñu ngi koy tooñaale.
Xëbal.
Démb de xëbal nañ.
Pourtant waa Ajax sa dëkk ba la nag.
Ah, dëkk la.
Sa dëkk ba.
Man dëkkuma Ajax de, arrêté.
Hollande.
Ajax Hollande du ma ci xam.
Sa dëkk ba la de.
Man dëkkuma dëkk boobu, beneen dëkk laa nekk bu nekk ci Hollande, mais am na dëkk bu tudd Ajax.
Waa Ajax démb Mooy Ajax mooy capitale bi sax d'ailleurs. Ajax Amsterdam.
Pour man Ajax France la de.
Club la, club bu capitale bi la.
Ah, club bu capitale bi la. Ajax donc ñoo dóor Real de Madrid.
Waaw, ca Hollande, voilà. Ñoo dóor Real de Madrid 4 buts à 1 démb. Moo tax démb coow li bari. Nit ñi xam ne supporter Real yi fii ci Sénégal dafa bari. Mën nañu wax ne ñi supporter Real fii ci Sénégal dañu bari.
Fii bëgg nañu Real de.
Mais surprise la parce que semaine bi dafa nekk semaine bu metti ci Real de Madrid. Parce que ci trois trophées lañu ci mën nañu wax ni trois compétitions différentes dañ leen éliminé en une semaine.
Lañu nekkoon.
Muy championnat bi déjà ñu am ci distance. Ñu dem Coupe du Roi, ñu dóor le Barcelone, doon leen dóor. Ñu dem Ligue des champions nga xam ne moo nekkoon seen seul espoir.
Real moom moo nekk ban dëkk?
Moo ne ma nga Espagne.
Ma nga Espagne, waaw.
Donc ñoom dañoo jógee Hollande dem Espagne Fekk si leen dóor leen.
Ñoom dóor leen.
Dóor leen.
Dóor leen, voilà.
Loolu ñaaw na.
Waaw.
Et c'est très rare nga fekk si équipe dóor ko en plus.
Léegi en plus mu nekk semaine bu metti et puis mu nekk fin de cycle parce que Real de Madrid boo gisee
Mais est-ce que du day confirmer que ni Real dafa nekk
Waaw, fin de cycle la, fin de cycle lañ ko ana loolu lañ ko mën a jàppee parce que dañoo gis ni trois Ligue des champions yi yëpp Real de Madrid da ko jël ak benn ki nga xamante ne mooy Cristiano Ronaldo.
Dafa commencé di fay.
Léegi nag ren innovation bi mooy li fa bees mooy Cristiano Ronaldo dafa jógee ci club bi dem fi nga xamante ne mooy Juventus.
Juventus.
En plus mu ñëw ren ñu gis beneen visage bi nga xamante ne ñëpp dañu jaakaaroon ne sax peut-être départ Chris, Real de Madrid dina ko mën a gérer, dinañ mën a def ak i indi ak yeneen joueurs yu bees, beneen xale nga xamante ne mooy waaw Vinicius
Zidane qui part aussi. Ci ak
Mais me parle de Chris, hein.
ak Mooy Cristiano Ronaldo.
Ouais, t'as vu, hein.
Dañu mel ni Chris seen morom la, ñoom dañu wax Cristiano.
Waaw, dañ ko bëgg Chris.
Chris. Pour man Chris seen waa classe la sax, may dégg di wax turu Chris.
Waaw, day mel ni seen morom la, mais parce que dañuy habitué di ko gis.
Chris.
Indi ay joueurs yu bees, ay ku ci mel ni ay ñoom Vinicius, indi ak départ ki nga xamante ni tamit mooy Zinedine Zidane.
Fekk si leen dóor leen, loolu ñaaw na.
Mais démb moo tax xool yëpp métti, mais dañuy gis ni fin de cycle la, loo xamante ni day jeex ndax loo gis lu nekk lu commencé waaw
Et ça arrive, day dal équipe
Ouais.
dafay am fu muy yem. Démb nag dañu gis ni Real fin de cycle la, dañuy yem fi nga xamante ni mooy Ligue des champions bi nga xam moo nekkoon seen seul espoir ci semaine bi nga xamante ni nekkoon na semaine bu metti.
Xanaa Real ñoom amuñu footballeur sénégalais?
Real non.
Déedéet kañ fi mu ne nii kañ.
Nañu jël Sadio Mané.
Ah, ba xam.
Waaw, ñi ngi.
Ah, wala ñu jël ci xale U20 yi.
ñi ngi négocier.
Annoncé parfois ñu ngi annoncé.
Nañ jël ci xale U20 yi kenn.
Ah, wax dëgg.
Waaw, mën na nekk.
Ah oui, nañ jël ci xale yu tax yi.
Mën nañ Pourtant nag xale Ajax yi door Real di mooy xale U, presque xale U20 yooyu lañ ne.
Lu ne mën na
Ay De Jong, ay xale yu ndaw lañu vraiment yoo gis football bu am solo di wane léegi football xale.
Déedéet kay.
Waaw, football xale, jërëjëf.
Xale ko yor, waaw, dëgg la de.
Jërëjëf, amul benn problème. Waaye télé tam xale. Ah, kon xaaral ma bàyyi télé mbaa du xale.
Déedéet.
Loolu moom bu ngeen ko commencé damay bàyyi de.
Yow yaa ngi ci déedéet.
Football xale, musique xale, télé xale. Ah, xaar leen ma waaj tàggoo.
Déedéet, Téléphone expérience.
Donc c'est ça, ça s'est passé hier. On a vu en tout cas beaucoup de commentaires ci réseaux sociaux yi et que presque beaucoup de gens étaient fâchés ci taxawaayu Real. Donc di masawu ñoom Charles Lebon, SSP la nekk fii ci groupe Futurs Médias. Moom il a eu tellement mal.
Ndeysaan.
Il a même dugal na sax ay saaga.
Dégg li.
Donc nag football la rek, arrêtez d'insulter arrêtez avec ces insultes là. Voilà,
Tey nag la ñuy xaar.
C'est juste du jeu.
Mots yu ay mots yu grave yoo xamante ni jarta wax quoi. Football rek la. Tey lan mooy am?
Football rek la. Tey la ñuy xaar Paris Saint-Germain moom nga xamante ni tamit match aller bi dafa gagné ñi nga xam ne mooy Manchester United. Nga xamante ni nag ah comme que moom ñi ngi koy xaar ak ñoom Mbappé ak ñoom tamit xale yi. Ah, bien vrai que Manchester tamit ay xale fa nekk, mais ñoom en tout cas ñu ngi leen Comme que match aller bi ñoo dóor 2-0, ñi ngi xaar bii nag ba nga xamante ni
Mbappé sama doom ju baax la. Mbappé est-ce que xale la? Kanamu mag la yore de. Kanam gi ay wàcc na.
Doy na waar.
Ak ay waxu mag.
Dafa rase gone de. Moom joxuma xale de.
Pourtant il est jeune.
Seet
Pourtant il est jeune.
Pourtant xale la.
Man waxuma âge, kanam laay wax.
Waaw, kanam bi waaw.
Pape boo amee kanam Mbappé génne ko. Mbappé bu réewee da ngay foog sama morom papa la. Kii ku garaaw la. Mun naa giñ ñi amul âge.
Nee na dafa rasé gune.
Dafa rase xale.
Pourtant dëgg la nag li ngay wax.
Non, mais loolu
Fii sax feeñul, mais boo jëlee photo boo xamante ni zoomé nga kanam gi.
Mais Mais kanam gi, xam nga yow yow yaay wax kanam gi, mais ñun Seen suñu confrère tubaab yi, à chaque fois dañuy wax il est mature.
Mbappé mi. Moroomu aram Lii laa yaakaar.
À chaque fois da ngay dégg ñu naan
Il est
Communication.
Communication bi.
Diallo laa sant.
Mais mën nañ ko analyser, mën nañ ko.
Kii mag la.
Mais mën nañ ko analyser ci yar bi.
Du xale.
Papam dafa nekkoon koo xam dafay yor xale yi petite catégorie, di leen former. Yor ko ba former ko moom doomam.
Xoolal bii rek.
Donc en même temps mën na boo gisee loolu, di nga xam ne dañ ko préparé dès le bas Dañ ko teel a préparé.
Teel a am xaalis.
Éducation bi la.
Waaw, ci éducation Donc noonu lañ ko def.
Teel a dugg marché, teel a Am na ñaanu ndey de.
Xam naa
Kanamam gi, kii Seexu Sarifu la. Lu leer la parce que Ah tam xoolal lii, mais lii du kanamu xale.
Moo màgg.
Ma ngay dee.
Je te jure, c'est-à-dire moi j'ai l'impression que kii dafa judd, ñu denc ko ba at bi ñu ne moom la judd, ñu doog ko génne. Ban at la ñu wax ni la judd? 90 xanaa. Kii paa la de.
Ah, 98 la.
Ko kanam gi. Yàlla teral na la de.
Wallaay.
Yàlla moo mun ségrégation nag. Di jël ñi may leen lu bëri, ñun mayuñu dara. Ñu génn télé rek.
Ay waay waay, neex na, yaa ngi bëggal nit ñi.
Bégal laat pare bëggatuma bégal. Bëgg a mel ni Mbappé, am na xaalis de en tout cas. On dirait un vieux, mais quand même c'est un jeune champion. En tout cas voilà, il cartonne hein, moom Mbappé.
Il cartonne déjà championnat, mi ngi porté équipe am, mi ngi porté équipe am en Ligue des champions.
Xale bu baax la nag, dégg Man xam naa ñu mu bokkaloon koñ.
Ñu ngi koy gis muy taxaw taxawaay bu am solo ak mais toujours muy garder humilité am. C'est que loolu dafa am solo, mooy comme li ñu wax rek, xale bu ñor la, ñor.
Par rapport à son éducation.
Au-delà de kanam geeg yooyu, mais dafa ñor ci communication. ci xam bu baax
Kukum kakam.
En plus, en tant que champion du monde.
di xam ne à chaque fois Objectif am moom dafay toujours aller, objectif am pour aller de l'avant, dafay gën a bëgg performance yi muy def ren wala saison bi, daf koy bëgg a yokk ba ci kanam.
Sama benn rakk boo ko àndee ne rakk la, man damaa xagoon ñun ci li mu wax daal, rakk magam la, dafa gàtt, ay waxu meer rek lay wax. Yaay ji xool ko ne ko: "Yow mii kukum kakam nga." Waaye Mbappé mi.
Moom it kukum kakam la baadu.
Bon, mais de toute façon on attend le PSG tout à l'heure ci huitième de finale retour.
Waaw, huitième de finale retour.
Ligue des champions.
Oui, contre Manchester United.
Voilà, en tout cas di ngeen ci mën a am ay commentaires sur L'Obs TV, puisque c'est une chaîne sport ak culture où on pourra vous expliquer taxawaayu équipe yëpp, surtout Paris mi nga xamante ni paraît-il que Nicolas Anelka moom nee na PSG mooy gagner Ligue des champions bi ren. C'est ce qu'il a dit. Bu ko waxee, peut-être am na fu mu ko teg, mais l'essentiel mooy attendons de voir tey ci ngoon fan la wànnent di mujjee kii gëtëm. Merci en tout cas Mamadou Ndiaye pour ces infos sport.